Bonjour, bonjour, maa ngi nuyu ñëpp. Bëggoon def sama participation si li Birame Souleye Diop wax. Ñu ànd si ak moom nag à 100 %, parce que nit bu demee bay wax te gëmoo li ngay wax, loolu naa fekk la. Ñun ñoo woote changement. Ay naan da ko waroon waxee nee na nii. Comment ça? Lii la Bassirou Diomaye Faye waxoon Mamadou Mouhamed Ndiaye. Nit bu demee bay wax lu mu gëmul, loolu naa fekk la. Ñun duñu ay naa fekk. Lépp lu nit di wax rek, ñun ñoo ne changement la ñu bëgg. Ay tuddee la ay làmb ak ay match, ministre bi yëkkati ay millions jox ko promoteur bi, te mu leer ko ni ñun nga xam ne alal boobu sunu alal la, ñun ànduñu ci, ñu jël ko jox ko benn nit. Mbër yi, mbër yooyu, yéen lan lañ apporter réew mi? Yéen ñoo ñu génn di wax, lan ngeen apporter réew mi? Da ngeen a créer emploi? Ban entreprise ngeen fi def? Làmb joo xamante làmb ban lan la ñu apporter si dëkk bi? Xam ne 10 personnes ngeen tëggal wala 5 personnes, ñuy tabax ay immeuble di avancer. Yeneen mbër yu ndaw yi dans tout ça anañu? Yabaate nag weesuwul ku fi génnaat di wax loo warta wax. Ñoo leen gën a pare aller retour, dawuñu yoota, amul nekk ci état, amul dara. Dëgg moo ñu ñor. Dañuy nekk fii di jàkkaarloo yéen ba ngeen du sonn rek bàyyi. Yabaate ngeen torop.